Wax ñu gën a bàyyi xel ci sutura bi.
Bàyyi xel sutura bi. Am na ñoo xamante ni bii tey dañu jàpp ni l'islam nu mu la neexee nga koy defee. Sëy yi, Pap, dañ ci bari yuñ ci dugal. Xam nga, buñ demee bay taal làmp, ñii di wut ay karawaas, ñii di manote seeni jëkkër. Sa jëkkër di sa kilifa, nga ne ko indi say loxo, mu jox la ay loxoom, nga manote.
Mais yow da nga xam loolu mënot si ti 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 Modou Fall mi fan lañ ko jëlee def ko oustaz? Da nga xam mënot?
Mais Pape, boo dee dugg Facebook, bis bu ne nga gis ko taxaw di jaay ay manote.
Facebook Dugalu guñ ci mënot de. Film yi ñooy takk ay mënot. Da ngay seetaan film yooyu yow tamit. Man de, Rick Inter ak Alex Colby, ñooñu laa gis ñuy def ay menottes quoi, genre comme dans les films. Mais quand même, lépp luy neexal sëy, bu ko nit defee itam, ci jaamu Yàlla la bokk.
Déedéet, loolu Pape, loolu wax bu yàqu la. Lépp luy neexal sëy, bu ko nit defee, jaamu Yàlla la. Déedéet, loolu waxu caaxaan la, Pape. Sëy dafa am ay norme, Pape.
Ok, donc menottes baaxul.
Doom dañ Doom dañ koy waajal.
Waaw, quand même, quand même.
Ki nga manote baayam di ko karawaase, doomu lan nga bëgg a am?
Alkaati, doomi gendarme. Bàyyi waaye oustaz, Yàlla am na clémence. Léegi ñu dem ci question yi. Oustaz, yow da ngaa compliqué diine ji teg diine ji méttiwul. Oustaz Modou Fall, mën a daal mën na jur doomi gendarme. Première question.